Coach su Jabon. Maa lay siyaar. Ci lanu? Ah, Henri démb la woon anniversaire. 10 ans de mariage. Maa ngi live. Commencé naa léegi nii. Coach Henri Camara bëgg naa koo jël de samedi incha allahu rabbi. Lijjantil ma lool. Ziar xaabu Siteu, ay façon tur bu nekk ngay gis wala kii précoce Boubacar delloo ziar Sey Mamadou Camara, Modou Camara, Mohamed Diop Nouakchott RFM. Kan mooy déglu RFM? Liiru Jaan dama envoyé message. Champion mag.
Yee, le grand champion. Lamine, maa lay
Non. Xamu ci football dara. Naka mu ci loo nekk?
Lépp nice, noo def?
Alhamdulilah.
Ndaka secteur boobu noonu?
Sant bu wér, alhamdulilah. Modou Anta numéro 2.
Waa, dafa leer, Lamine. Champion bu mag bi.
Borom Brésil.
Waaw, leer na De.
Borom Brésil. Ci loo nekk? Naka Brésil?
Noonu la dem. Brésil mi ngi nii rek gayen, comme d'habitude. Di neex ak a naqari rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, adduna bi de foofu la toll moom, neex ak naqari.
Waa, gis nga noonu la demee nag, jamono toll foofu.
Ban heure moo jot foofu?
Fii instant bi maa ngi ci 3h24.
3h24, 15h, 16h, 17h, 18h, 3 heures de temps lañ leen rawee.
3 heures de temps nga ñu rawee.
Ok, am na solo. Naka foofu, Modou Anta numéro 2?
Fii mi ngi nii rek, Lamine, moo ngi nii di xaw a def sedd yooyu tuuti rek.
Pour ñu xamul Modou Anta numéro 2, kan mooy Modou Anta numéro 2?
Waaw, Modou Anta numéro 2 benn tout tànk la bu dëkk ci région de Thiès. Waaw, dëkk benn village bu nekk foofu bu ñuy wax Kër Bakar.
Kër Bakar.
Moom way taqaloo ak Tiwaawan noonu. Yee nekkoon Mauritanie, nekk Sénégal, diggante Sénégal ak Mauritanie. Bi mu jógee foofu ci la ñëw Brésil, mais avant loolu def na ay combat yu bëree bëri nag ci Mauritanie quoi, ak waalo bi noonu. En même temps bëri na, jot naa bëre biir Sénégal aussi.
Combat.
Noonu la demee quoi.
Ñaata combat nga jot a bëre Sénégal?
Sénégal bëri naa fi trois combats, mais trois combats yëpp man maa doon bëre grand combat yi quoi. Benn bi laa bëre avant grand combat bi. Mais biir Mauritanie moom, biir Mauritanie Moom Tivaouane, biir Mauritanie moom bëri naa foofu lu war a mat ay 10 ba 15 combats, xaw ma nu mu toll, bëri na trop.
Thiès xanaa? Thiès nga doon bëre? Mais loolu lutte simple la, nekkul lutte avec frappe.
Non, bu dee Sénégal bi lutte frappe la woon, mais Mauritanie bi simple la quoi.
Ok, am na solo. Mauritanie, lan moo la dugal ci bëre foofu? Man pour man Mauritanie amul bëre.
Lambu Mauritanie avancé na bu baax a baax léegi sax nag, te yéen itam war ngeen ci jàpp pour mu gën a avancé, ndax ay champion yu mag a mag a mag ñi ngi foofu, ñoo xamante ni bii way ku leen jàppale rek moo leen xaw a manqué foofu ak presse bi quoi. Mais foofu ay ndaanaan a ngi foofu, ay champion yu mag ñi ngi foofu noonu. ñoo xamante ni
Ay naar ñuy ay naar ñuy bëre foofu wala ay nit yu ñuul?
Non, duñ ay naar, ay sénégalais ñi ngi foofu comme ñun. Mbëru sénégalais yi ñu bëree bëri, bu làmb tëjee dañuy dem foofu. Man daje naa foofu ak ay champion yu nekk Sénégal yu di ñi ngi bëre, daan naa leen foofu mbapat. Ndaanaan yu mag ñi ngi Sénégal foofu di bëre ci arène bi actuellement nii.
Kan ak kan nga fa daan ba ndaanaan yooyu, limal mu ne.
Benn Gandigal, Ousmane Gandigal, xam nañ ko bu baax ci làmb Sénégal. Am na pakala bu nekk Mbuur bu di du un quoi, mais deux bi la. Moom it ndaanaan bu mag la. Bëre naa ak les deux bi nekk écrit Balla Gaye, mais numéro deux bi la quoi, du les deux benn bi.
Les junior.
Ay champion, voilà, junior, ay champion la yu mag lañ yu di foofu lañ nekk, daan naa leen biir Mauritanie. Gaa yu bëri bu
Oh, sama connexion mooy déconné wala moom rek? Ci man la wala ci moom la? Kenn du ko lijjanti. Oh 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 oh, ñu commentaire, dimbali leen ma, bu nekkee ci man la ngeen wax ma ko. Oui, ci moom la kay, ci moom la, ci moom la.
Baara 56 Playboy Playboy jaay taar, maa ngi lay ziar, lay mbége Sayer Mbow, di la ziar. Babou Seck, xanaa du Babou Seck, Babou Seck moom ma xamoon ci équipe nationale de. Sarr Mam Faali Mamour Sarr Fall Njaga Yaram. Non Sayer, xaaral ma eggale ak kii, xaaral ma eggale ak kii moo bandi copain Liiru Jaan Pap Lum, Pap Lum Kosolom moo daan tax dem na rek. Ay waa ji moo lii li ko fi jar. Mor Baara Ndiaye, xaaral tuuti ma ñëw jël lépp jàmm, alhamdulilah. 55 Moustapha. Don Omar moo bandi combat la revanche la. Modou Anta Moussa Ndoye, Modou Anta Moussa Ndoye, combat la revanche la de. Moussa Ndoye de ko daanal. Maam Cheikh nee na waa Pikine bokk, waa Pikine, waa Pikine lañ leen di jël, pourtant bari na de. Zambala, waaw, Zambala foog ñu jël champion. Ah, nee na kii booy la, maa ko xam yar ko, mais sa booy bi kon doo ko woo nga xam mu ñëw. Na ñëw waay balaa heure bi jot. Mor Sarr delloo ziar. Naa la jël incha allah Sayer. Gis nga gars yi, ku nekk day bind ni woo ma, parce que su ma leen woowee waa ji du dugg si. Kalmu Ndour nag champion la de. Saay Lagros gay saay bàyyi ko noonu rek. Neen da ngaa war a invité Lagros. Lagros jéem naa ko invité ba sonn. Mais mu ngi noonu rek, sérieux wul quoi. Lagros sérieux wul. Franc, te nga jël sama appel bu lay course jabong, sérieux woo de. Yéen amateur yéen moom sérieux ngeen, mais mbëri ñoo sérieux wul. Lagros ngi noonu, Franc yéen a tegaloo yéen ñaar di reetaan. Lagros, li ma bëgg a wax ak yow mënu ma ko wax ci ay Instagram de.
Waaw Lamine.
Li ma bëgg a wax ak yow mënu ma ko wax ak yow ci ay Instagram de.
Ah waaw, léegi loolu moom lu nga.
Ah, Instagram soxla kenn du ko wax ci Instagram.
Waaw, kon.
Oh. Modou Anta Zambala. Abdou Kane. Connexion bala naqari. Mais Modou Anta gars moom tamit du dugg si. Normalement lii daal kenn du ko lijjanti.
Super Frankie. Comme puusante nga ba dugg.
Ah waaw, ana Lac Galas, Lac Rose xam naa moo ngi naan booy bi defe yàlla moom may dégg.
Daw na, daw na.
Daw na, mais combat dama ciy leeral Modou Anta ama neex.
Waaw.
Man Thiès laa dëkk, mais écurie Fass laay supporté. Lac Rose mooy sama mbër, xam na ma bu baax. Ah, man Thiès laa dëkk.
Thiès nga dëkk? Foo dëkk Thiès?
Maa ngi dëkk boori stade Lat Dior.
Ah, stade Lat Dior maa ko xam.
Bàyyi ma ñoon sama kanam lañ ko daanee. Combat bi waa Leewtoo dox ko mook ama neex, li ma lay wax ni téere la.
Kan moo ko ama neex?
Ba Modou Anta daanee Baye Mandione.
Waaw.
Dañoo xëy.
Waaw.
Waa Leewtoo ñoo tëggoon loolu Thiès. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu xëy woo Modou Anta tegalaat ko, bëgguma wax kese bi, tegalaat ko Modou Anta.
Kase bi kay mën nga ko wax, kase bi kay mën nga ko wax, ndax instant bi béy way na Béy way na mbuus.
Non, kese jàmbur. Ko wax. Combat bi yàqoo, combat bi ci Modou Anta la yàqoo.
Mais Modou Anta wala ci
maanaam daan na Baye Mandione, daan na Baye Mandione, maanaam boobu ñoo ngi doon visé ay saakees ak affaire yooyu quoi. Léegi
Wala revanche ci Lac Rose.
Non, boobu Lac Rose sax wérul, boobu Lac Rose a ngi préparé Moussa Ndoye et tout, loolu du woon kii quoi. Léegi ku ñuy waa Inakoa joxaat combat bi, Inakoa Thiès.
Inakoa jàppoo ah.
Kase bi ñu fay ama neex baaxul, mais Leewtoo fay nañ kase bu baax ci combat ba ñu war a ba ama neex ni combat bi Thiès lañ ko waroon a bërewaatee, wala ñu génnoon bërewaat ko beneen raison. Mais combat Modou Anta Moussa Ndoye loolu du làmb.
Ah, du làmb te Modou Anta Moussa Ndoye daan
Waaw yow loolu day làmb lan, Modou Anta day taxaw Moussa Ndoye, Moussa Ndoye day ñetti dërëm.
Ma ne bu dul ñetti dërëm moo leen jooyloo fii këpp seeni reer yéen ñëpp waa Thiès.
Waaye Modou Anta benn Modou Anta Moussa Ndoye moo ko njëkk a daan ci làmb bëri dóor Dakar, première sortie Modou Anta Moussa Ndoye ko daan takk ba koy takk ci saaku yi.
Waaw.
Di ko braqué.
Waaw, comme tey ci man kay lool.
Boobu Modou Anta xam nga ñaari kilo la. 86 kilos. Max Mbargane da ko de waa déglu ma Lamine, làmb laa lay wax.
Du ma la déglu, da ngay déglu. Lamine mënta lekk moromam te ñorul. Boobu Modou Anta moo gën a diis sax booy xool. Tournoi la woon kay ñoo bokk. Booy xool boobu Modou Anta.
Yow boobu Moussa Ndoye bëreeg mbër yi ñuy wax ay Falaye deux ak bëre Dakar ba tas, Modou Anta boobu daa bëre.
Bëre naag Falaye deux, mais boobu Falaye deux da koo daan, Mame Balla daan ko.
Waaw, boobu maanaam Moussa Ndoye moo ko ëpp expérience ci làmb ak géew. Boobu Modou Anta boobu première sortie ci làmb moo Moussa Ndoye taxaw, mais bu ñu taxaw waaye bu yow waaye Moussa Ndoye day mbëru dara.
Ba ngeen di daan Boga dafa déplacé wu Dakar ba foofu ñëw.
Ñun benn mbër ñu daan, benn mbër ñu daan ñu nangu, te ba ñuy daan sax daa am nu mu demee. Man Lac Rose mooy sama mbër, xam na mu bu baax ba may gis. Boobu combat bi wéruñu.
Wéru leen moom kay moo wér.
Serigne Touba.
Est-ce que moom wéroon na?
Combat ba moo wax la ci dara lu garaaw, bëri nañ ko nag, mais mun naa la ci lu garaaw.
Pourtant moom daa bëri Modou Anta rek wala affaire yi dëgër ci moom de.
Modou Anta da ci amee angine, toog na semaine lekkul combat boobu.
Xanaa da ngeen a bàyyiwul.
Non, combat boobu, mais Lac Rose champion la, sama mbër la, champion la. Mais Modou Anta Moussa Ndoye loolu du làmb boo kenn wax loolu maanaam du làmb. Modou Anta du taxaw Moussa Ndoye, waaye Modou Anta ëpp doole Moussa, ñoom ñoom day leen ëpp doole. Mais Modou Anta ama neex mooy làmb, te du làmb làmb sax, mais am Modou Anta du koy jël nii rek pour bëre, pour tëj jéemi ñu ama neex. Mais xam nga ne Modou Anta du seen morom.
Du seen morom.
Modou Anta Reug Reug la gaay doon wax.
Non, Reug Reug moom instant yi bàyyi ko rek moo gën.
Mais yow, mais lay wax la dara. Mais xam ne Modou Anta su doon bëree Reug Reug, xam nga day daan Reug Reug.
Foo teg loolu?
Waaw, nee ma fu ma ko teg.
Foo ko teg?
Ñoom ñaar dañoo bokk bëre. Modou Anta day attaqué, Reug Reug parfois day attaqué, mais Modou Anta su doon bëri Reug Reug, barki Serigne Touba, sama xaas si Modou Anta laa ko moo gën a assuré bëri Reug Reug fop.
Kii moom lay nuyu rek boobu ba léegi ay Fall Ndiaga yaa am solo. Fall Ndiaga mii nee na coo la tudd, coo. Fall Ndiaga nee na booyam, nee na booyam nga.
Coo, waaw.
Coo Fall. Coo Fall.
Dëgg kon coo moo ci site bi.
Continue, nga ne Modou Anta day daan Moussa Reug Reug.
Modou Anta.
Ça, est-ce que waxoo fi ay waxu comédien rek? Est-ce que waxoo fi waxu comédien rek ak waxu supporter?
Kan waxul waxu comédien?
Yow.
Waaye waxu comédien la yow.
Thiès de daa bëri phénomène.
Ah.
Thiès de daa bëri phénomène.
Eh Fall Ndiaga Thio, maa lay bëgge, maa lay bëgge. Xam nga man.
Zarko, Zarko maa ngi lay bëgge, Zarko, Zarko, Zarko.
Zarko lu mu wax?
Maa ngi koy bëgge laa wax. Même jël ko, même jël ko dugalaat la. Même jël Zarko dugalaat la.
Waaw, baax na, jëlal Fall Ndiaga, jëlal Fall Ndiaga.
Maa ngi ñëw léegi, yow ñu waxtaanaat.
Yaa jëf waay, kenn du ko lijjanti ñii. Ana Zarko Diallo? Zarko sax dem na de. Ay Zarko, xam nga gars yi dañuy mujjee mer, koo jëlul rek après day mujjee mer. Moo tax ma leen di bàyyi ak buzz. Moo daan dal boo yàqee sama kii bi ne.
Waaw, allo Lamine.
Le taal de lamb wala ngay nëbb.
Ah waaw, non, xaaral mu génn, damaa taxaw na tëdd nii rek, dama tax maa ngi la nar nga bind leen bon sama waa ji Lamine dugal na ma de.
Buzz.
Bës, waaw. Bës moom bu leen nii sax bu ma duggul sax dina ma wax Mor Bara Ndiaye si loo nekk.
Buzz de xam nga ne moom la moom.
Waaw, mais waaw, bëggoon naa dugg sama boy boobu di génn, kooku sama rakk la. C'est mon frère de sang.
Ki dugg noonu.
Waaw, Modou Anta numéro Non, dëkkandoo.
Loo leen bokk? Modou Anta numéro 2, ok.
Dëkkandoo, mais sama kanam la juddoo nag, yaroo fi, magam sama gaayen la. Moom ma ngi instant yi nag ma ngi Brésil, mais dama amul numéro am quoi. Am naa booy yu ma am numéro, mais instant yi ñoom ñu ngi Sénégal.
Xam naa ni daal.
Waaw.
Téléphone am dafa fay wala mu dugg ci ndox moom mu nekkoon, xam nga ci géej la nekkoon, xam nga ci dex.
Waa, xam nga tout temps ci booy bi nag ku naa noonu la amoon avenir u làmb quoi. Man demoon Brésil am sax mooy loolu. Parce que moment yi mu jóge Mauritanie ñëw Tivaouane, ma ngi dëkk fi mu la wax foofu la dëkk, benn village bu ñuy wax Route de Mboro, 2 kilo 4 kilomètres de Tivaouane. Ñu dëkk ci village boobu. Mais noonu nga koy gis noonu, judduwul 90, 91 la judd. Mais macha Allah, parce que am na talent bi, am na bëre bi. Man maa ngi gis kii bi si suba ngeen dugal ko fii, mais xamee woonu ma ko sax parce que dama ko foogul woon. Mais champion la nag, mais bu resté woon Sénégal moom heure bi dina am tur ci làmb, parce que bind bi toll na ni te amoon na ngëm-ngëm. Parce que benn instant maa ngi fàttaliku combat kii rakku Modou Anta bi laay gote ak booy bi dëkk Tivaouane Turbo. Jour boobu moo ko accompagné woon Turbo ñëw, man jour boobu maa ngi woon stade. Mais ñu bëri waaw moo gën a taxaw sax booy bi ñu ñëwee sax ñoom dañu wax booy dañu wax sax ni kii moo war a na bëre Turbo, moo war na bëre laay gote quoi, parce que kii mooy mbër mi.
Waaw.
Mais xam nga Tivaouane nag moment yooyu après Brésil bi moom ak yeneen booy sax Brésil bi nii, man mi am naa sama benn rakk boo xamante ni yóbbu naa ko ba si booy ñaar ba dégol ba koo def. Yàlla xam na loolu. Jamono yi ma ngi lang si sama oto bi, maa yoroon benn bis, mais ànd ak ñoom booy ñaar benn fajar fekk fa dégol damaa gis parce que booy ñaar moom c'est mon ami, parce que ndeysaan kii moo doon sama xarit Cheikh Fall. Xam nga Cheikh Fall waa Tivaouane la. Cheikh Fall ñoo def ndoo lépp Tivaouane, moo taxoon ma am lii ak booy ñaar biir bu ko dégol gis damaa laaj kii sa lan la, man ko sama rakk, mun ma lu muy def, man ko si oto bi lay lang, mais day commencé bëre Tivaouane ay mbapat, jël ay saaku ceeb. Dégol dañ ko boo bëree mbër nga, boo bëreewul mbër nga, ni ko boo bëggee bëree moom kenn mënu la tee bëre. Mais moment yooyu benn grand moo leen génne am benn yoonu Brésil vite fait, da doon xëy di takk ay 10 boy 15 di leen yóbbu Brésil. Boo yooyu yëpp ci leen demee Brésil.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi dama lay laaj.
Waaw.
Modou Anta.
Waaw.
Lac Rose.
Waaw.
Ama Neex Moussa Ndoye, tournoi boobu loo ci wax?
Non, loolu mooy làmb parce que combat ñoom
Modou Anta, Lac Rose, Ama Neex Moussa Ndoye, tournoi boobu loo ci wax?
Dañoo war a laale quoi, après ñu woo. Ah, parce que surtout Modou Anta, Lac Rose, Modou Anta Moussa Ndoye mooy combat bi.
Non, tournoi ñoom ñëpp bëri seen biir, loo ci wax?
Non, loolu mooy làmb, loolu tournoi bi ñoom ñëpp kenn warul bañ. Ñoom ñëpp Day am ku may woo nii.
Sa téléphone ngi sonné de. Waaw, kon léegi nee ko karek ñu ñëwaat, nee ko ah Modou Anta moom tamit mu ngi nii ñëwaat na. Saa lu nekkoon problème tuuti ma wàcc.
Waaye yow connexion bu doy waar rek.
Sénégal day sànni moom àdduna ñoo ci gën a baax connexion moom.
Loolu nuru na ko rek.
Nuru na ko de. Waaye parfois man koy jiñ Parfois man lañ koy jiiñ, mais daf mel ni ñoo fi gën connexion de.
Loolu dafa leer. Non, du yow, musul nekk yow, lépp ñun la.
Waaw, léegi continue.
Musul nekk yow.
Ñaata combat nga ni bëri nga Sénégal? Trois combats.
Sénégal bëri naa fi trois combats, mais trois yëpp ay victoire la.
Trois victoire. Lu tax léegi nga bàyyi ko?
Lu tax ma bàyyi ko? Non, bàyyiwuma ko, c'est que dañu nekk fii pour yokk xam-xam rek. Ñi ngi def beneen sport, mais du làmb. Dañ ko bàyyi làmb, mënuñu ko bàyyi. Mais message bi may lancer rek aussi pour làmb Sénégal mooy ñu ko war a téye, nañ ko téye bu baax a baax a baax. Muy yow ak ñeneen ñi mel ni yow. Parce que li tax ñu war ko téye mooy yee xam naa ci lu bëri bëri, parce que man tey sport bi may suivre yee teg nañ ma ci foo xamante ne bii làmb Sénégal moo ko waral, muy bëre bi quoi. Bëre bi ci Sénégal bi am Sénégal amul fenn ci àdduna bi.
Ah ilaha illallah, sama ginnaaw gaa ngi métti de. Ah, sama ginnaaw gaa ngi métti de. Maa du li ma doon laal saal fële tey. Ah ilaha, kenn du ko di jël lii aywa.
Noonu la demee. Mooy moo tax ñu nañ ko jàpp bu baax a baax, parce que yee bëre bu pur bi am Sénégal amul fenn. Boo nekkee ci biir tubaab yi, yow yaay def li la neex, ñoom mun nañ leneen quoi, mais par rapport ak bëre, lépp sport boo xamante ni bii dafa am bëre yee, bu ci mbëru Sénégal demee mun na ci àgg fu ko neex. Parce que bëri
Kon foofu xam nañ bëre Sénégal bi bu baax.
Xam nañ ko bu baax a baax, parce que man club bi ma nekk tey dama leen di wan bëre Sénégal bi ak champion yi nekk foofu ak yëpp bu baax a baax a baax.
Avant yow xamoon nañ bëre bi wala yow yaa ñëw imposé leen ko?
Non, bu fekkee fi ma nekk man actuellement nii, man maa leen imposé bëre Sénégal bi, man maa leen ko wan quoi.
Très bien.
Am na ci nag ay champion yoo xamante ni bii, am na ci ñoo xamante ni bii sont international lañ, yenn yi xam nañ ko, mais du woon ñëpp ñoo ko xam quoi. Am naa ay gars yoo xam ne dañuy compétir fépp ci àdduna bi, ñooñu xam nañ bëri Sénégal bi, parce que benn jour suma benn entraîneur mi may wax bëri Sénégal bi quoi, mus na dajeeg benn waaye affaire yooyu, mais xamul turam, te boobu gaan bi déggul li muy wax, moom déggul li muy wax, bëgg na waxtaan ak moom, mais loolu moo tax mënuñu woon déggante quoi.
Ok, am na solo. Léegi MMA ngay suivre foofu wala ñoom dañoo am seen xeetu bëre bopp?
Non, maa ngi ci MMA bi actuellement nii.
Yaa ngi entraîné bu baax?
Maa ngi entraîné bu baax a baax, matin soir.
Di jàng règlement yi?
Waaw, bu baax a baax, maa ngi ci bu baax a baax. Yàgg nañ ci nag Lamine, parce que comme li may wax rek, xam nga man nekkuma ci club bu ndaw, du dama ñëw rek bëgg ko bëre, am combat dem bëre ji ko. Non, non, dama ñëw nekk ci club bu am ay règlement. Dëkk bi ma nekk nii, club bi may entraîné moom moo fi ëpp. Donc pour ñu jox la combat individuel rek, c'est un grand problème, waxuma la nag ak compétition beneen bi ma nekk.
Ok, léegi soo leen nekkee ci club bi, dañ leen di fay chaque mois wala da ngeen dañuy xaar ba nga am combat rek ñu jël la cachet bi jox la ko, wala club bi dañ leen di fay?
Non, club bi duñ la fay chaque mois, non, non. Ça veut dire da nga koy boole ak sa yeneen affaire bopp yoo xamante ni bi du la tere, du la yàqal say entraînement, heure yi nga war a entraîner, comprendre nga. Mais nag lépp loo xamante ni bi da nga koy utiliser pour luy entraînement wala genre yooyu noonu, club bi am na lépp boppam.
Comme ay musculation rek maanaam li
Non, loo xamante ni bi athlète bi daf koy soxla rek, loolu club bi am na ko. Yow booy Voilà, yow booy ñëw da ngay ñëw ak sa bopp rek, boo ñëwee nga entraîner, après nga dem.
Club bi moo la koy yoral loolu. Ok, sa objectif ci MMA bi lan la?
Suma objectif ci MMA bi, bon, mooy àgg ci au sommet rek, te am nañ ci yaakaar ak xel bu dal nag boo xamante ni bii yaa amuñu ci sikki sàkka. Parce que boo nekkee
Kon ne waaw.
Parce que boo nekkee ci ay loxo yu wóor, ñu lay teg ci yoon yee, pour man waroo am looy tiit bu fekkente ni bii yee li nekk Sénégal mi ngi ci ñun ba léegi quoi. Parce que ñun leer nañu li nekk ci ñun nekkul ci ñoom. Yee am nañ tuuti différence boobu ak ñoom, parce que tey bu benn Lamine ñëwoon Ak Sénégal quoi.
Ak ñan?
Tey bu benn Lamine ñëwoon fii, ñoom dañ koy wan, dañ maanaam li Lamine man dañ ko koy nangul, wax ko ko. Xool li mu mënul ñu yokkal ko loolu. Comprendre nga?
Waaw.
Noonu la demee. Ñoom dañ lay wax carrément ni la bëre bi nekk ci yow nekkul ci ñun. Mais li nga xamante ni bii MMA daf koy soxla, muy ay jiu-jitsu, ay muay thai, affaire yooyu noonu. Loolu lu ñuy yokk ci yow la quoi. Mais bëri bi nekk ci yow, non, ñoom nekkul ci ñoom. Moo tax may wax ni Sénégal nañu jàppaat làmb ji bu baax a baax, parce que làmb Sénégal amul feneen.
Kon MMA bi mi ngi am foofu, combat yi ñu ngi koy autorisé foofu. Jot nga fa assister benn combat?
Non, actuellement amaguma combat, mais maa ngi bokk ci benn compétition internationale bu mag a mag a mag, boo xam ni le 29 passé la waroon commencé, mais Covid bi moo taxoon ñu suspendre date yi quoi.
Sinon kon le 29 bi passé yow waroon nga def sa premier combat.
Waroon naa am, waroon naa daje ak benn waay bu di argentin la, moom mooy représenté clubam foofu Argentine, man maay représenté fii nii. Bu ñu jóge woon ci boobu, ñu ngi war a daje ak keneen ak keneen, affaire yooyu noonu. Compétition bu mag la, bu di international la. Maa ngi koy wax barki dem ci benn télé bu ñu ma dalaloon foofu noonu. Compétition bi bu mag la quoi, mais dañ ko diviser deux parties. Dafay am buy commencé biir États-Unis, benn bi ci des mooy commencé fii nii. Mais ñaari finalistes yi, ki jël final bi fii ak ki jël foofu bi nekk foofu, ñoom foofu la ñuy dajee. Biir États-Unis la ñu croisé ñoom ñaar. Mais compétition bu gudd la nag.
Ok, am na solo. Léegi club bi nga bokk, est-ce que am na ci ñoo xamante ne ñoo ngi dem ci Europe bi, pays yi nga xamante ne autorisé nañ fa MMA, ñu fay bëri, sa club bi am na ñu fay jógee dem par exemple?
Bu baax a baax. Bu baax a baax, am nañ ci ñu bu bëree bëri. Am naa ci année bii nii ñu nekk nii, am naa ci ku di demoon na États-Unis, amoon naa ci ku di demoon na Europe. Bëri nañ fi ñoo xam ne dañuy dem. Bu doon Covid bii nii, am nañ ay combat yu bëree bëri. Man ci suma bopp, ci 2 semaines ci ginnaaw, am naa ñaari contact yoo xamante ni bi yëpp Europe la, mais ak Covid 19 bi ak combat yi ma nekk moo tax accepté wuñ combat yooyu noonu. Mais am naa ñu bëri ñoo xamante ni ci club bi dañuy génn fépp di dem di compétir ci àdduna bi yëpp.
Kon ñu ngi lay contacter pour corona bi su jeexee.
Am naa ñaari contact yoo xamante ni bii ci semaine bii ñu génn yëpp Europe la woon, ay combat la woon foofu yoo xam ne ay individuel la. Ça veut dire ci journée
Nan lañ def ba xam la ñoom? Nan lañ def ba xam la wala club
Parce que club bi ma nekk moo tax ñu xam ma. Club bi am nañ benn page boo xamante ni bii, xam nga, coordonné na ak ñëpp. En même temps am nañ ñoo ay coordonnées yoo xamante ni bii ñu ngi ci fépp ci àdduna bi. Ki doon oote noonu du man la woo quoi, mais ci comme coach club bi dañu am seeni entraînement chaque jour, am na fu ñu koy posté, affaire yu demee noonu. Gars yi am nañ nag ñoo xamante ni bii ñooy dox combat yi ci budul biir Brésil fii nii quoi. Donc kooku moo ñu woo fii, mu ni dama bëgg suma combat man fële ne Mexico la woon combat boobu sax. Ki ma mujj woo, ki mujj woote foofu. Donc bi mu waxee ak gars yi ak Covid bi, comme maa ngi ci compétition te amaguñ date, ak Covid bi xamuñu kañ lay jeex, gars yi mujj ñu jël combat boobu. Am naa ci ñaar yu di yàggul. Le 9 octobre, le 9 août amoon naa ci combat tam ak le 13 octobre yu di fii la woon biir Brésil, yu bokkul ak Covid bi quoi.
Ok, kon yow yaay représenté Sénégal, yow yaay mbër bi nga xamante ne mooy représenté Sénégal ca Brésil ci côté MMA bi.
Waaw, loolu leer na. Man maay représenté Sénégal yee ci turu ci maay représenté Brésil ci turu Sénégal ci MMA bi ci niveau international bi fii nii.
Waaw, Brésil, waaye Sénégal rek ñu koy.
Noonu la demee.
Sinon sa xel mu est-ce que sa xel mu ngi ci ñëwaat bëre fii?
Ça dépend rek, ça dépend rek.
Daa mel ni foofu ëpp xaalis de, làmb ji tàggatee mën na de.
Waaw, lamb ji moom dëgg-dëgg jamono bii moom, man su ma doon ñëwaat di bëree tam, du nekk que ni cachet bi ma promoteur bi fay mooy tax may bëre si. Dafay nekk li loo xamante ni bii, par exemple man bëgg naa làmb wala mu nekk ci adversaire bi ñu may booleel, mais du nekk cachet bi xamante ni moom la ma promoteur bi fay pour ma ñëw bëre si. Mais bu fekkee cadre cachet ak yooyu rek, buñ nëbbantewul, waxante dëgg rek, yee MMA bokkul ak làmbu Sénégal, wax dëgg yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Prendre nga yee, mais kon tey bu fekkan dama dem bay dellusiwaat Sénégal di bëre, du nekk cachet wu promoteur bi laa ci xalaat wala yooyu noonu, non non.
Da ngay bëri parce que da ngaa bëgg bëri rek.
Année Noonu la demee. Daaw woo nañ ma di ma wax combat foofu noonu, mais Thiès la woon quoi, mais ak adversaire bi ak affaire yu demee noonu, xam nga rek, mu jëwuñ ci sori sax.
Ok, am na solo, am na solo. Ñu ngi lay ñaanal nga am réussite totale ci MMA bi nga xamante ne moom mooy suivre instant bii nii.
Noonu la demee.
Lan moo la tuddee Modou Anta numéro 2? Yaa ko tuddee sa bopp wala sa waa koñ ñoo la ko tuddee wala sa maam moo la ko tuddee?
Waaw, Anta, bon, li tax ma tudd, man maa ko tuddee suma bopp, mun naa ni la, mais moom aussi moom moo ko gën a fésal quoi. Moom dama mus a jël benn drapeau yóbbu ko këram, yaayam boobu ñi ngi toog, yaayam ci boppam, benn rakkam bu jigéen génn bu Moodu Anta. Bu mu ñëwee xool, mu ne mu duggaat ci biir, mu naa ko, muy wax yaayam, yaayu Anta bi quoi, naa ko kii dafa nuroog Moodu, affaire yooyu noonu. Yaayam ni ko kii mooy Moodu Anta 2. Après affaire yi noonu la continuer quoi. Moom itam mu nekk koo xamante ne bi mention spéciale.
Moom suba ngoon, guddi ak bëccëg, tey ci suba rek ñu ngi déggante chaque jour que jëfee, mi ngi may woo di xam ci lu ma nekk di. Moom Baye Fall la, moom Baye Fall bi mu woote noonu dëgg la ci moom. Suma xarit la, daf ci jàpp bu baax a baax a baax nag ci conseil yeeg ci lépp. Noonu la demee.
Ok, am na solo. Léegi comme ni ma ko bindee nii rek, commentaire bi ma épinglé nii, moom Lac Rose, Ama Neex, Moussa Ndoye, tournoi boobu loo ci wax? Modou Anta, Lac Rose, Moussa Ndoye, Ama Neex, ay revanche kese la.
Moom waaw, tournoi boobu noonu man d'accord naa ci, mais bu ma sañoon Lac Rose da ciy génn quoi.
Lu tax?
Ci instant bii nii, instant bii ñu toll nii, bu ma sañoon Lac Rose daf ciy génn, ñu jël keneen dugal ko ci. Waaw.
Lu tax?
Waaw, parce que Lac Rose fi mu toll la, Lac Rose ku ne xam na ni daan na Modou Anta, mais jamono yi moom ak Modou Anta du combat, moom ak Moussa Ndoye du combat, ndax ci Moussa Ndoye la mujjee. Comprendre nga, Ama Neex moo ko daan su ma jumulee. Comprendre nga, te instant bii nii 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 mu toll, non, Lac Rose bu taxawee 100% tam wóorul quoi, leerul ni pare na moom ci boppam.
Ah, mais moom nee na pare moom ko.
Xam nga bi mu bëree kii tam loolu la waxoon Moussa Ndoye.
Yow daal lay ngay bañ quoi, lay ngay bañ.
Non, lay laay très bien, noonu la demee. Te lamb doxewul noonu, lamb boo parewul buñ ci dugg. Moom sax warul bëgg a dugg ci yenn yi bu parewul, parce que après carrière am day sonal boppam quoi.
Daa fu mu jaaroon ak yéen.
Waaw, loolu dëgg la, mais nag boobaak léegi si gis nga ni mu demee ci côté am, Modou rawee na ko lu bëri ci làmb ji. Modou ñaata combat la fi bëri waat ak victoire? Moom année balance na fi.
Diggante bi Modou Anta daan na fi Bathie Seras, daan fi Zarko.
Daan fi ay caat.
Daan fi caat, waaw.
Daan fi Baye Mandione. Waa jeex na. Lac Rose boobu ba tey ji amul victoire, ci Modou la mujjee woon victoire.
Kii ko fi daan, Yékini Junior moo ko fi daanaat ci diggante bi ak kan?
Benn Yékini Junior rek moo ko fi daan, amaatu fi yeneen ci des yëpp dafa daan. Mais Lac Rose boobu ba tey amul victoire. Comprendre nga, te ci feebar la nekk. Man li ma koy ñaanal mooy mu jóg ci feebar bi, ndax champion la. Lac Rose bu njëkk man dama ko doon xool fi may gis ñoom Balla Gaye tey jii ak fi may gis ñoom Modou Lo, affaire yooyu noonu. Te parce que champion la, ndaanaan la, fukku mbër moo ngi ci moom. Kon dama koy ñaanal mu wér rek dellusiwaat ci ay activité, mais kalaaf boobu bu doon maanaam moom.
Instant bi fii foofu nga ko doon séntu ci ñoom Balla Gaye ak Modou Lo.
Lac Rose foofu laa ko doon séntu.
Instant bi foofu la waroon a bokk.
Pour man instant bii nii waral na ko fekk foofu mbaa muy fëgg seen buntu. Kon moom bu demee ba lamb demee noonu, mu am nu comme ni mu demee ci côté am xaw a tawat nii, bu mu dugg sax ci yooyu noonu, na préparé waaj xool mbër bu di ci suuf. Moom dañ naa Lac Rose ko may sens, mu jël ko bëreeg moom daan, amaat confiance, continuer entraînement am, soo ko laaj gars yi. Parce que gars yi ñoo ko gën a nekk ci, ñoo ko gën a nekk quoi, parce que gars yi ci ay victoire très bien, ci ay victoire lañ nekk, ñi ngi ak seen confiance bu mat sëkk.
lañ
Donc bu duggee foofu rek mun na ko indilaat problème, te foofu ña fa nekk ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Fodé mi de nee na d'accord ak yow, nee na Moussa Modou Anta, Moussa Ndoye, kii Moussa Modou Anta Lac Rose dañoo war a bëre. Fodé Fadera.
Xam nga ñoom, xam nga Modou Anta, xam nga Modou Anta, Lac Rose ak Moussa Ndoye, Ama Neex, ñoom ñooñu ay Sa Thiès, ay Garga, ay Yékini Junior, ñooñu benn génération lañ. Mais ci biir génération bi noonu dafa am rawante. Lac Rose, Modou Anta war nañ bëre, war nañ bëre waat laay wax. Mais actuellement nii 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 nii, bu dee lamb mooy wax, voilà, bu dee lamb mooy wax, Modou Anta def na benn pas ci kanamam, même bu dee moo ko daanoon. Dañuy wax ci cadre santé, Lac Rose bu paree 100%, kan mooy wax taxaw naan warul bëre ak Modou Anta wala warul dugg ci kalaaf boobu noonu?
Yomb na bëre bu paree, xam nga nag su paree.
Waaw, moom mooy ci wéram quoi, ci wér gi yaramam. Lac Rose bu paree, Lac Rose champion la, Lac Rose du cuune, ndaanaanu bëre la. Comprendre nga, Lac Rose ku musoon dajel jamono yi mi bëre ak ay Pape Mor Lo, gaa yooyu noonu, bu Lac Rose dugg see da ngay xam ni mbër mi dugg si na, kenn du ko laajte. Bu duggee lépp lu làmb def da koy def. Donc bu fi mu toll nii su doon mën a du ma dugg ci kalaaf boobu.
Kon léegi xooli leneen. Léegi Modou Anta kan la war a jël? Sànq xam na benn boy bu dugg fii di wax rek nag naan ay moog Moussa Ndoye du combat, mu ëpp doole Moussa Ndoye, nangam sangam.
Non, man revanche boobu bëgg naa ko, revanche boobu bëgg naa ko. Bu ma sañan tey mu taxaw Modou Anta ak Moussa Ndoye, revanche boobu bëgg naa ko. Modou Anta Ama Neex biñ ko dalee coow yàgg na, chaque jour ñu wax ko lamb ji yàqu na fii, dugg na fii, mais Ama Neex na ko teg ci yoon rek ñu bëri. Ñoom ay champion lañ, ñoom ñooy mayante xaalis. Bu ñu toogee bëre wuñ, après ñoom ñooy perte rek, te at yi xaaru leen, lamb toogul di xaar. Lamb ni mu demee instant bi, lamb Sénégal, non, il faut mbëri jéem a nekk ay nit, Xam ne duñ bu bañ a nekk ngaaka, comprendre nga? Bu dee problème mu cachet la, nañ wàññi cachet yi, promoteur yi tëgg combat yi mu taxaw ñu bëre. Comprendre nga? Ndax bëre benn 10 millions ñaari yoon ci année bi moo gën bëre benn 15 millions benn yoon ci année bi. Comprendre nga? Kon pour man na gars yi waxtaan wàññi kase yi ñu bëre, parce que lamb Sénégal, lamb dafa neex, Lamine. Lamb warul di demee nii.
Lamb dafa neex, mais incha Allah léegi kay ñaanal cat bañ cee dugg rek, lamb ji ko instant bi moom.
Noonu la demee. Man daal li ma bëgg mooy Moussa Ndoye na jël avance Anta. Waa après Anta daw ñëw fii ñu préparé lamb ji, ànd ñëw Sénégal bëre.
Waaw, léegi ma laaj la ci Anta moom jëlaane, maa ngi lay bëgg bu baax, maa ngi leen di bëggee ñëpp, mais dama lay laaj ci Modou Anta.
Non Lamine, bii moom dégguma ci dara.